Adja Margarine, idéal pour vos tartines et cuisine. Adja Margarine, mëne fu ne.
Beurre Adja mëne fu ne.
Këlam mu lay maas dis di rey as ngelaw fay làmp.
Waaw.
Ay la ko teewul saxaar.
Eh Yàlla, waaw booy, kañ la diis di rey as?
Non, du ko mës a rey.
Ah, mi ngi bëgg a yàgg na ah.
Mais père, dama kontaan ci yow.
Ci naka?
Non mais xam nga Sénégal gi yëpp dañ doon wax naan Ibou dafay daaneel Père Jox.
Mauvaise parole.
Mais nga xëcc ma taf ma ci sa bopp gore rek. Kenn du yow, te li ma gën a neex ci yow mooy sa habillement. Yow ku la xool xelam dafay dem ci les produits de Patisen.
Eh dëgg la.
Maanaam ay café Kangu, ay Joker piment, ay caayan tey elage.
Joker crevette,
Non, kenn du yow.
Mais booy, temporairement t'es magnifique. Nga xanaa jàng orthographe. Te def ci entre guillemets. Bu ñu weesoo loolu, xoolal. Regardez les photos. Xam ngeen ne 10 heures la jox gars yi rendez-vous.
Waaw.
Xool leen photo yaa ngi nii nag. Kii kala, kii kala?
Moustapha mu ne nii. Moustapha mu ne nii.
Kii du gëla gi deewoon fan yii par quatre, loolu du moom.
Jël bi, jël bi, jël bi.
Ay waay eh.
Ngaam eh xool ngaam bi ne.
Ñaaw na de.
Yemuma ca. Xam nga les gens sa Patisen 10 heures lañ leen jox rendez-vous.
Fii nii.
Dafa xam ban heure laa ko jox rendez-vous. Midi et demi.
Yeewoogul. Yeewoogul.
Ma ngay nelaw.
Ma ngay nelaw.
Bu ñëwee fekk lépp jeex.
C'est loo wax ci man.
Jël say photo yow.
Wala boog.
Eh, bul dafa ne Michael Jackson la wala Janet Jackson de.
Janet jigéen la.
Waaye moom jigéen la xam nga.
Mais xoolal, xoolal, xoolal fii.
Jëlal bi.
Non mais non mais.
Mais xoolal, yaa ngi tooy fii.
Eh.
Yaa ngi tooy.
Eh. Da ngay xoolee sa morom góor naa ko yaa ngi tooy. Waaye nay dëgër waa yow.
Yow.
Nga mel ku seulement joker piment nii. Ba tey baax na. Mais père, xam nga lu ma bëgg? Ñu affiché ma ci mbeddu Ndakaaru yi. Mais imagine toi ñu jël Ibou teg ko mu yor fii caayin, yor fii Adja Mayonnaise.
Ak may bii.
Yenu mayonnaise bi. Loolu pire, il faut ñu xool nan la ñuy def ba taf ma ci mbedd Dakar yi.
Mais loolu il faut des idées. Xam nga Patisen ñoom askan wi lañ fi nekkal. Lu neex seeni client neex na Patisen. Il faut ma ut solution. Solution bi mooy.
Am naa idée de.
Mooy.
Nañ ko tuddee Ibou Thiagne.
Caayin.
Ibou.
Ibou Thiagne.
Eh mais loolu tamit dañ koy defale waa Patisen de. Ma naan ko kii ñëpp Ibou Thiagne lañ koy waaye.
Mais père, est-ce que xam nga benn affaire?
Maanaam.
Dafa am ñetti façon leel.
Mooy.
Dafa am leelu xaalis, leelu xam-xam ak leelu dof.
Maajoor daa cocktail lépp.
Loo xam ci cocktail leel.
Kenn du yow.
Xoolal, xam mel la Thiagne yow.
Man yoruma lu ma fayee de.
Dama ko doon proposé rek.
Ëppal nga trop.
Booy ma jàppale de.
Taayal la def.
Tegal noonu. Ah, Ibou Thiagne, may ma ma waxtaan ak agent Patisen bi.
D'accord, amul problème.
Ibou Thiagne.
Oui.
Yow yaay Ibou Thiagne.
Man maa Ibou Thiagne.
Kon yow mosoo dégg loolu?
Non, maa ngi doog a dégg tur boobu.
Booy bii mooy Ibou Thiagne, booy bu am promotion. Ku ñëpp xam.
Non, kon yow Ibou, yow ñun dañ la war a fay ah.
Et puis loo ci xamul. Boo demee koñam. Xale yeeg mag ñeeg ñëpp, Ibou Thiagne, Ibou Thiagne, Ibou Thiagne. Mais il a des fans club international. Il est inconnu.
Mais Thiagne bi neex na quand même.
Waaw yii non, sama gars yi waa Super House. Non, du ñu naan leneen lu dul caay.
Ah, merci beaucoup.
Mais ça fait l'occasion sax jox ma ma jox ko sama gars yi. Jox ma caayin bi.
Sinon ça.
Waaw, ça va.
Ok, merci hein, merci. Ok, on fait comme ça.
Ok Ibou.
Bonne journée.
Merci beaucoup.
Saa nag war a xoolal del teel a ñëw.
Non, yéen moom ni ngeen di jaayee moom macha Allah.
Li ñuy jaay mu neex a jar.
Waaw, loolu de moom dëgg la moom. Jowe, mais keroog seen shooting bi foo leen toll?
Shipping bi, oui, ah voilà, exactement. Voilà. Shipping bi boo xoolee. Am photo yaa ngi nii. Ma ne ko ñaaw na lool, waaye comme yéen ñu proposé kii moom mënuñu ci dara. Xam nga ne lii Patisen lu muy doy ay sikkim, ah client yi lu ñuy doy ay nopp kese. Waxuma dara, mais biir bi moo njëkk a découragé. Bi gën a garaaw mooy bii.
Xool bi def ay gestes, man na kuy kokkali waa Patisen. Xam nga li tamit, xam nga dafa naqare photo. Ñaaw na, bopp bi rëy na. Cadré nañ ko nu ne pour dugal ko ci biir image bi, mais.
Mais ku doon photo lii?
C'est un professionnel moo ko doon photo. Def na lu nekk, ah, def na lu nekk. Et puis bopp bi dafa rëy, neexul dugal ci image.
Dañ ko doon jàppoo.
C'est un professionnel. Cadré na ko nu ne, jëlee na ko nu ne, mais moom daal ku ñaaw la, naqari naa la jënt.
Mais ça c'est super, dafa rafet yow.
Lu super?
Non, man mosuma gis photo yi rafetee nii.
Photo yi laa wax, photo Tafa yii.
Waaw, mais sunu li ma ci gën a neex sax mooy sunu produit yi dafa génn.
Am na yeneen yu ma dencoon, benn plat d'entrée. Léegi xoolal lii, kii c'est un gosse boo xamante ni il est joli. En même temps public bi dañ ko bëgg. Mi ngi nii.
Ibu, waaw. Ibu moom moo fi génn léegi.
Naa wax ci moom sax ndax day niru leen. Non, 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 naa suivre sa bopp.
Waaw, te photo yi waaye sax de.
Non, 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 bul wax ci boobu, dina ko gis, dina gis photo boobu.
Bon, yu Ibu yi rafet na trop, mais nag yemoo ma kii yooyu quoi. Allo, oui Karim, waaw, egsi naa, maa ngi nii ci kii bi, xool naa seen photo shooting bi ñu doon def keroog ah.
Adja Margarine, idéal pour vos tartines et cuisine. Adja Margarine, mëne fu ne.
Beurre Adja mëne fu ne.
Waaw, photo yi, waaw, d'accord, gis naa ko nii, photo yi rafet na lool ah, mais ma validé naa de, validé naa yu Tafa yi ah. Waaw, man validé naa ko. Waaw, d'accord, ok, naa la ko envoyé léegi nii. Waaw, ok, merci. Mais Jowe.
Waaw.
Waaw, mais kontaan naa.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, à la prochaine.
D'accord, merci waay.
Kontaan naa trop ci li ngeen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Kay yow rek a kontaan, waaye moom Yàlla baax. Man daal xamul tax rek sama entourage bi mal chargé.
J'ai pitié.
Ñàkk wërsëg.
J'ai pitié. Mënu nga ma jël rek. Moo toon benn nel nii. Ma defal la promo.
Sénégal yi dañ lay jay. T'es joli, t'es joli, t'es joli, ma t'es joli. Ma taf la ci dëkk bi, ñu ne Patisen day organiser simb. La lay bañ.
Dama lay proposer rek.
Bintou, Bintou, excuse-moi.
Waa Ibou, yow yaa may yuuxu si mbedd mi nii.
Waaw, man la de, sànq ba tey maa ngi lay woo, mais xam naa déggoo ma.
Dama dul taxaw si mbedd ma defat sa yi.
Ok, mais may ma 2 minutes rek. Bintou, c'est ça qui me plaît en toi. Lii moo ma neex ci yow: fulla ji, fayda bi, beauté bi, waxuma dara, mais sourire bi, macha Allah.
Ibou, kañ ngay wax?
Ok, d'accord, je vais être bref quoi. Du ma fi nekk di wiiri wiiri, mais Bintou, neexul ba neexul, man dama la bëgg. Si dama la nopp et je veux qu'on soit ensemble. Dama bëgg ñu génn man ak yow, am relation bu neex. Bëggoon naa la ko déclarer, wax la ko depuis lors, mais au moins benn occasion, te je sais que ni mën na nekk.
Ibou, engagé nga de.
Mais bien sûr.
Gis nga, man damaa doxu ci daray caaxaan. Est-ce que pare nga?
Non, mais pare moo tax ma ñëw ci yow. Bintou, xoolal sa bopp, xool ma. Yow kafe nga, yaa ngi mel ni jamaa, te man ak yow, xoolal, kafe ak meew la. Da ngay yëngal tuur, maa nga yëngal naan, te je te jure, man xam naa ni mën naa laa yor. Bul fàtte nag, man as la te dis roy as.
Waa léegi xam na la ñuy def.
Waaw.
Loolu mën na nekk, dañoo jublu ci tabaski, te Ibou damaa war a yor samay greffage yu baax, jasneer bi daal la, pochette, war a pose maquillage, takk samay or, te man xam naa loolu yëpp da nga koy def ndax da nga engagé moom.
Ah si si.
Waa lan la?
Non, dara du dara, dinaa ko def.
Commencé ngaa dër de.
Non, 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 juste que bon, émotion bi la quoi.
Ah.
Loolu moom, ne t'en fais pas. Man l'essentiel mooy wan na ma ni, wan ma ni bëgg nga ma rek, y a pas de problème.
Yow matalal rek.
D'accord, y a pas de souci.
Am benn problème.
Ah, mais baa ñu dox ci naaj bi tàng bi.
Bàyyi di ma taxawloo tamit si mbedd.
Xaaral ma may la mouchoir.
Merci.
Mais dama bëgg quoi, je te jure. Am non, ma fomp, baax baa ma fomp.
Da ngay fomp.
Waaw Karim, am na yeneen photo yu ma la envoyé pour nga xool ko. Ah, gis nga ko? Ah, yu Tafaay moo la intéressé. Ah, d'accord, waaw.
Asalaamaaleykum. Ay waay, maa jot na ngeen def. Jogay na ngeen def. Ah, alhamdulilah rabbil alamin ba mu fekk Adja Marguerite.
Waaw, bii moom mooy 5 kilos bi.
Waaw.
Am na 2 kilos 500.
Waaw.
Am na 1 kilo.
Waaw.
500 grammes. Ba si 25 grammes stick.
Ndax na ko ne noppal naa mooy stick bi. Jox ma format yëpp ngoo ma yónni walaay.
Gis nga nag yow.
Waaw.
Boo amul wërsëg dëgg am nga ñaan.
Déedéet.
Mbaa Ibu takk sobe.
Lu xew?
Garaaw.
Waaw, déedéet, waxal rek.
Lii yëpp nii pour lan la?
Xam nga nag kii. Ngoone moo ma ko yónnee.
Waaw.
Xam nga Ngoone dafa faral dem ci xew yi.
Waaw.
Ak tabaski gaa ngi dikk. Yàpp lu mu dëgër dëgër boo ca diwee Adja. Ma ci man dara.
Da koy nii na.
Boot lay def te gaaw a ñor. Bii pour loolu la.
Waaw.
Bii ay genre tudd yi ñu koy xew yooyu laa.
Ak ba
Ñaari kër ga lañ koy yóbbu, yii ma jox ko xale yi rek. Bu ñuy dem bu dee ñaata la?
Waa Paris seen Si photo yi.
12 000.
Neen 10 heures da nga ñëw foofu.
Mu ne ay waay, loolu kontaan naa ci di. Ah waay, si daa daxin kaaj kaaj. Moo ka.
Ñoom lii dàq nañ ci lu bëri, yàq nañ ci lu bëri. Lii nii.
Lay wax
Teel nii. Garde laa mu ne.
Lan?
Garde laa mu ne.
Ñu ngi may soog a may wecc ci boutique bi laa wax. Kontaan naa si yow de.
Garde laa mu ne. Jogay, billaay kontaan naa ci yow. Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Di la ñaanal Yàlla. Alhamdulilah.
Nga ne yaa ngi may.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Waaw.
Ndax bis bi nekk bis bii bu duloon yow mu ñaaw. Taxawu nga ma, jàppale nga ma bu baax a baax. Kontaan naa ci yow, gërëm naa la, sant naa la, jàppale nga ma ci bis boobu. Li ma gën a neex, li ma gën satisfaction bi ma gën a am, bi nga xamante ne damaa dem ba kër ga, xaw ma nan laa koy kontaane, ma jooy ci. Mooy dil bi nga def ak man ba ma gagné 500 000 yi. Dama caa kontaan, wax dëgg Yàlla. Dama caa kontaan, jërëjëf. Kontaan naa, jërëjëf. Bu soobee Yàlla 10 heures kenn du ma fa jiitu. Ah, jox ma sama bagage ma dem. Waaw, garde la ma ne, jërëjëf. Tegal ma yu ndaw yi ma dem. Bu soobee Yàlla 10 heures kenn du ma fa jiitu. Partisan la def. Ah.
Wax naa li ma lay wax rek.
Baax na, jërëjëf. Maaj. Kontaan naa ci yow, jot. Jërëjëf waay.
Merci waay.
Jërë ngeen jëf.
Yàlla na Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Kii de may na weccit bi.
Vocal bi anam?
Dama ko envoyé.
Nga ne?
Dama ko envoyé.
Supprimer vidéo bi, supprimer audio bi, audio bi laa nga supprimer ko.
Yow wax ma envoyé ko. Kon damaa juum. Baal ma, baal ma. Joxe baal ma.
Eh, pour yow non tiire ma la de. Non, man may xaru.
Kon de boutique maa koy jël. Ba baal ma. Ba baal ma, baal ma.